Des gares des gros porteurs en 2019, Turquie lañ ci àndaloon aussi. Ñu ne la stade olympique de Dakar en 2022, jàppal ne ñoom lañ ci àndaloon. Ñu ne la l'université Amadou Mahtar Mbow aussi moom lañ ci àndaloon. Te bu ñu xoolee fi ñu toll nii, kon dëkk boobu, bu nekkee yaa ngi jëflante ak moom, jëflante bu am solo la. Rawatina Turquie fi ñu toll nii am na taxawaay bu am solo bu mu bëgg a def, parce que bëgg na xëccoog yenn dëkk yi nga xam ne dañuy ñëw ci Afrique fi ñu toll nii. Lu mel ni Chine, États-Unis ak yeneen i réew. Boo gisee fi ñu toll nii, moom it day bëgg am benn taxawaay. Beneen bi, dem bi dina doon lu am solo ci côté boo xam ne dañu war a renforcer suñu côté sécurité. Te Turquie aussi, gis nga ci côté armement, da ci doon jàppale ay réew ci Afrique, rawatina ci Sénégal. Tey ak li ñu bëgg a xeex ak souveraineté bi ñuy wax, dëkk boobu aussi boo fay dem di lijjanteeg moom ak loolu dina am solo. Beneen bi ci côté investissement, nga xam ne dem bi da ciy bokk, moo di dëkk boobu foo demee di nga def de telle sorte que waxtaan ak ñoom ngir ñu ñëw investir ci réew mi. Da ngay sentir mooy fépp fu ñu dem, suñu nguur du yelwaan, waaye day dem ne leen: yéen, ban potentiel ngeen am? Ñun suñu dëkk am na lii, kaay leen ngeen ñëw ñu ànd liggéey, ngeen gañe si, ñu gañe si. Te Turquie xam nañ loolu, te Erdogan aussi xam na loolu. Loolu aussi dina si jouer lu am solo. Beneen bi, bëri na ay doomi Sénégal yu nekk Turquie di dund ay jafe-jafe jamono gi ñu toll nii. Moo tax ndaje boobu Ousmane Sonko di def fépp fu mu mënti dem, jàppal ne jàpp naa ne dina jouer lu am solo, parce que bëri na ñu fa ne dañuy am ay jafe-jafe këyit. Bëri na ñu fa ne aussi dañ leen di buntu xatal si dëkk boobu. Bëri na ñu fa ne tey da ngay sentir ne dëgg-dëgg man temps yii am na ku ma ca woo ne ma ñoom dañuy dund ay jafe-jafe, malgré l'ambassadeur ba fa nekk moo ngi am pas yu muy joué. Te jàpp naa ne tey, au delà si côté diplomatie, au delà si côté investissement bi am, man jàpp naa ne ndaje boobu bu ñu fa jógee, yenn si ay sénégalais yi nekk ci Turquie di dund ay jafe-jafe, lu mel noonu war na wàññeeku comme niñ ko def ak li nga xam ne moo di Mauritanie. Et espérons que le premier ministre Ousmane Sonko lii moom dina fa am. Dina dajeek ñoom. Ñooñu dinañ yëkkati kàddu. Jàppal ne moom lii duñ fa toog ba jógee fa du ko dégg. Muy bëri na ay doomi Sénégal yu nekk Turquie yuy dund jafe-jafe si dëkk boobu. Bëri na ay doomi Sénégal yu nekk Turquie, pour ñu am këyit, rawatina si ambassade, parfois day doon ay jafe-jafe, malgré l'ambassadeur moo ngi si nekk di teg ay paax. Te jàpp naa ne tey buñ fa jógee, loolu dina doon lu am solo, raison pour laquelle loolu aussi mu dem ca. Loolu nag day wanewaat leneen, mooy ñun njiit yi ñu am, au delà dem si côté diplomatie, au delà si dem lan la ñu mën a gagner si dëkk yi ñu mel, mais ñoo ngi bàyyi xel diaspora bi. Te diaspora bi dafa am part si li nga xam ne mooy si projet bi, rawatina si vision Sénégal 2050. Ñooñu aussi bu nekkee ne dañoo porter ce combat ba nga ñëw au pouvoir, tey bu ñu nekkee si ay gox ay goxaan di dund ay jafe-jafe, jàpp naa ne da nga fa war a dem. Gis nga bi ñu demee Mauritanie ba jóge fa, am na lu mu fa jur, lu am solo, nga xam ne fi ñu toll nii Khoureychi Thiam, Khadim Bamba Fall, ñoom ñëpp dem nañ fa, am yeneen loo xam ne tey gis nañ ci ay résultats yi nga xam ne am nañ ca. Tey bu ñu nekk le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem na États-Unis, nga gis États-Unis yenn taxawaay yi nga xam ne am na ko si ñu doomi réew, nga xam ne liste yi boole na ci. Tey moom it bu bëggee gagné si ñun, am na loo xam ne war na cee mën a rataxal diggante boobu ba doomi Sénégal ñu mën ko génnee si liste boobu. De même que tey buñ la waxee ne le premier ministre Ousmane Sonko moo ngi dem foofu, te yaakaar naa ne dina doon lu am solo, parce que doomi Sénégal ya fa ne, ñenn ñi ñoo ngi dund ay jafe-jafe, rawatina di leen buntu xatal. Tey buñ fa jógee, yaakaar naa ne war na am ay solution ngir ñoom aussi ñu mën a toog si réew moom dund fa. Te nag jàpp naa ne dem bi moom lii dafay am. Lépp lu fay nekk dem, jàppal ne du teyle réew. Lépp lu fay am, jàppal ne du yelwaan. Lépp lu fay am, jàppal ne Turquie dinañ si gis seen bopp, waaye ñun Sénégal dinañ si gis suñu bopp. Te lii lañ doon laaj. Maintenant nag ñu doon wax ne gars yi amuñu link wala amuñu côté diplomatie, dañoo tax a témbe. Gis nga fi ñu toll nii, au fur et à mesure ñoo ngi dem seen réew, te dëkk bu ñu dem ba jóge fa, da nga gis ne am na ay résultats yu fa feeñ.
Oui, dina am apport.
Tey di nga gis nga ne bañ jógee Chine, gis naa tey si benn live fu ngoone di wane ne tey SICAP xaw ma ak APEX, si je ne me trompe pas, am na yenn ñu doon signé ay accord. Te loolu à travers si dem bi ñu demoon Chine la. Tey jàppal ne rek fu ñu dem ba ñëw, xéwal dina fa am, et espérons que bu ñu demee, maanaam sénégalais dina si gis seen bopp. Maintenant nag, sama genre gi nga xam ne Yàlla xam ne xamuñu dara si diplomatie, ñooy toog naan lii ak lee am na, te xamuñu ca dara, la ñuy wax du dëgg. Te boo leen déggee ñuy wax sax, nit ñi du ñu ñëw si réew mi.
Très bien Matar, mu nar a nekk comme ni ma ko waxee tout à l'heure, visite bu am solo boo xam ni premier ministre fas yéene ko amal ni ki ëllëg.
Waaw, visite bu am solo la, parce que si fàttaliku ki nga xam ne moom mooy le président Bassirou Diomaye Faye, je pense que moom moo fa njëkkoon dem.
En novembre 2024, je pense, yàggul dara ba mu faloo. Turquie nag dafa doon zone boo xam zone bu stratégique la par rapport ak ñun ak ñoom. Même suñu relation dafa doon relation yoo xam ne relation amicale la d'abord. Liñ séq ak Maroc, daanaka moom lañ gën a séq ak moom, maanaam mun nañ ko wooy sax des pays frères au-delà même suñu culture wala suñu religion. Te tey visite président Ousmane Sonko bi nga xam ne dafa nar a dem, le premier ministre war na jaamaarloog ñu ne ak ñi nga xam mooy fédération des associations sénégalaises en Turquie, mais aussi l'association des sans-papiers ak sénégalais yi nga xam ne ay étudiants lañ, dañuy jàng ji foofu nga xam ne mooy au niveau de Turquie. Mu war a def 4 jours du 6 au 10 août 2025. Et au-delà de ça, ñu ngi espérer que war na mën a gis ak le président bi nga xam ne mooy Erdogan, parce que même sa dimension bi li nga xam ne tey moom lay incarné en tant que leader panafricain, mais aussi leader ici fi nga xam ne moom mooy biir réew mi, war na mën a gis ki nga xam ne mooy Erdogan. Parce que au-delà de ça, aspect bi aspect économique la, parce que Turquie, sénégalais yi fay dem, au-delà de jàng bi, ñu si bëri dañuy dem di jënd ji ay soie, parce que soie mooy tissu soie yooyu noonu.
Pas mal d'articles.
Pas mal d'articles, même si wàllu cosmétique. Donc ñoom dañuy produire, ñu ñuy dem di jënd di ko indi fi nga xam ne moom mooy suñu marché yi HLM ak yu ni mel. Donc kon suñu mbiru exportation ak importation dina am lu bëri loo seen loo xam ne foog mu am coppite. Parce que bul fàttali ko ne fii nii si pétrole Sangomar bi, am na benn entreprise minier boo xam ne Turquie la, joxoon nañ ko fi ndigal également muy mu fay amal ay opération. Loolu nguuru Macky Sall ñoo ko defoon. Maanaam mooy wane ne ñoom dañuy intéressé wu sax si li nga xam ne mooy suñu gaz ak suñu pétrole, parce que dañuy bëgg di li nga xam ne alimenter li nga xam ne moom mooy seen industrie. Parce que Sénégal tey, lan lañ wax ne moom la ñuy xaar si nguur gi mooy ñu industrialisation ñu am ko ba yeneen pays yi nga xam ne ñu ngi produire tey suñu matière première yi, au lieu ñu koy dem di jox yenn ñenn ñi nga xam tey ñoom mun na jàpp ne ay courtier lañ, parce que ku si mel ni Turquie wala yeneen pays, des fois dañuy liggéey yeneen pays, parce que ay partenariat bilatéral, multilatéral, doo xam dafa bëri ay formes de partenariat. Mais ñu ne am nañ confiance nag bu doy, rawatina nag ki nga xam ne moom mooy le premier ministre Ousmane Sonko, parce que tey soo jugee jël avion da dem ba foofu, am na yitte boo xam ne moo la fa yóbbu. Parce que partenariat gagnant boobu ñoo wax gagnant gagnant bi, foog ñu appliquer ko ak yeneen pays yëpp yi nga xam ne tey bëgg nañ ko appliquer ak ñoom, parce que ñi ngi wax mbiru réciprocité des visas. Ñi nag Turquie sax dañ ko war a appliquer. N'empêche Turquie bokk na ci pays yi nga xam ne ñoo gën a yombal visa ay sénégalais yi nga xam ne dinañuy jàng ji, parce que loolu moom foog ñu wax ko, même seen ambassade bi, seen ambassade bi fi nekk, nit ko loo xam ne nit ko oyof la te day embrasser li nga xam ne mooy la culture sénégalaise. Donc au-delà de ça également, am na aspect touristique, parce que soo demee tey dëkk jàmbur mel ni Turquie, munoo ko boobu wax que bokk na ci pays les plus développés en Europe. Mais mun nga wax ne bokk na ci pays yoo xam ne am na lu ñu réussir, maanaam réussir nañ ci mbiru commerce, jënd ak jaay. Donc ñoom ak Chine ñoo ci yem ak ki nga xam ne tey moom mooy Inde. Donc soo leen tudd suñu ngay tudd. Mais aussi en matière de relation, le président Erdogan xaritu Poutine la. Am na ay relation, xam na également diggante États-Unis ak li nga xam ne moom moo xew France. Ousmane Sonko aussi day gën a élargir li nga xam ne moom mooy son carnet d'adresse, parce que aussi ku dem ba toog ak yeneen président yoo xam ne ñu bëri sax dañ la ko iñaane woon, maanaam sa opposition sax ñu naan.
Dernièrement le président de la Chine.
Du Chine, yaa ngi gis, de la Chine. Donc nga dem ba am ay kàddu yoo xam ne yaa ngi koy yëkkat naan est-ce que dina ko gis. Mais mu gis ko réussir projet bu am solo. Parce que jamono ji ñuy wax ak yéen, même CDC wala que ça soit beneen institution, ñu bëri ñi ngi liggéey pour yombalal sénégalais li nga xam ne moom mooy ci mbiru kër yeeg yu ni mel. Te loolu ay projets yoo xam ne dañ ci liggéey ak chinois yi. Te même waa Turquie aussi, si wàllu construction am na loo xam ne xam nañ ko si. Donc je pense que visite président bu parti Pastef wala bu premier ministre Ousmane Sonko doon visite boo xam ne dina apporter du nouveau par rapport ak suñu koom-koom, mais aussi ñu fexe ba industrialiser li nga xam ne moom mooy suñu environnement économique.
Très bien. En tout cas ëllëg lay doon du 6 ba le 10 août bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal. Premier ministre dina dem foofu ca diwaan bu Turquie. Incha Allah li fay tukkee itam daañu ko fi waxtaanee. Alors ñu terminer rapidement ak Sophie Daouda, muy mbirum casting bi nga xamante ni moo mujjee viré au chantage sexuel. Mu nekk mbir bu doy waar, surtout ñu ciy dégg une grande maison de production bu mel ni Marodi. Daanaka sax ki doon def jëf ji ni mel moom dafa doon mbubboo ni que foofu ca diwaan boobee di Marodi moom la daal di bokk ba mbir yi lee daal di am.
Bon, ni nga ko waxee, fait de société la yoo xam ne Marodi ak Evenprod fi ñu toll ñoo porté plainte.
Sa micro, s'il te plaît.
Fait de société la, parce que fi ñu toll ni jàppal ne li xew ci mbir bi mooy Marodi ak Evenprod ñoom ñoo porté plainte, parce que jàpp nañ ne ñu bari ci réew mi dañuy utiliser seeni logo ak seeni tur ngir di wax ne dañuy def casting, def faux casting. Foofee la ñuy jaare ay nit. Li ni mel nag moo andi y a un certain Farid koo xam ne benn xale day jàlloo jóge woon ca Kolda. Ginnaaw gi mu doon wut wàllum location, fa la ko waaj a jaarloo ba gëmloo ko mbirum casting, ba tëdd ak moom, filmer ko ba pare di ko chantage. La dafa mujj ànd ak takk der yi ba kookee ñu teg ko loxo ca Kër Massar, fekk ci këram ay ordinateur, caméra ak benn disque dur. Li ni mel nag moo tax Evenprod ak Marodi ne dañuy continuer def li nga xam ne mooy plainte bi. Maanaam dañuy continuer ngir tey ma ne Marodi ak Evenprod am na ci part de responsabilité, sénégalais am nañ ci part de responsabilité.
Comment?
Parce que ñoom bu ñuy dem tey bay chantage ay nit, ñoom ñoo ci njëkk am part de responsabilité, parce que li ñu joué moo di dañu gëmloo ne nit ñi pour nga nekk star wala nekk célébrité, foog nga jaar ci série, foog nga am benn visibilité bi, foog nga nekk kenn koo xam ne yaay waa ji. Nga gis ni lu ñuy joué lu ci ëpp parfois du laal ak suñuy réalité, maanaam influence sax la ñuy def à travers ci soxna yi, ne leen tey boo leen bëggee am ci DG yi, am ci footballeur yi, pro yi ak ya ca jëm, foog ngeen jaar ci série. Moo tax ñoom aussi naam plainte nañ ay nit, waaye ñoom bu ñu doon joué li ñu war a joué tey, sénégalais du bëgg ne kut ko kut nekk, parce que jàpp nañ ne pour nga war a tekki, pour nga war a nekk kenn, non, foog nga nekkee star quoi. Beneen bi aussi, sénégalais yi ñenn ñi am nañ ci part de responsabilité, parce que lii yëpp li ko andi ji nga maam, xale yi dañoo yaakaar ne pour ñu wax ne Habibi come to Dubai, foog nga jaar ci série. Loo ko andi lenn la mooy jaar ci série, ñu wane la nga pare, mooy seen valise bu rose bi ak bu ndaw bi.
Xool nga leen de.
Waaw,